Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, daal di ma loolu mooy dugal noonu Ousmane Sonko boobu daal ne lu mel ne que Mauritanie ak Mali ak Burkina moom, wax yàlla, li ñuy wax ci Sénégal daa bëri lool lool. Daanaka lépp lu Diomaye Sonko def rek, gis naa ne moom dañ ci bind. Waaw, seen kii yu mag yi sax la, seen yëglekaay yu mag yi, lu mel ne que Faso 7 ak Faso 24 ak ay nangam naama yooyu. Moo tax ma dugaloon yooyu noonu di wane ne ñoom yëf yi da demee Sénégal da leen yitteel loolu. Xamul qu'est-ce qu'il y a daal, demee ñoom faa nañ Sénégal daal. Mauritanie rawatina Mauritanie moom, seen kii yi ñuy bokk yëpp dañuy wax ci Sénégal lu bëree bëree bëri. Lu ñu wax fii rek, discours bu mën a doon dañ ko traduire, rawatina Burkina Faso wala Mali. Loolu nag qu'est-ce qu'il y a daal. Daara El Himma, kooku ngeen gis noonu, capitaine Ibrahima Traoré, minal mutawaqahi an yesila ila Accra. Bokk na ci li nga xam ne ñu ko njorto ko séentu mooy dana dem Accra di capitalu Ghana. Wa haasihi hiya as-siyaaratu al ula li raisi Faso ila Ghana munsu tawallihi as-sulta fi septembre 2022. Lii nag mooy première visite boo xam ne nii président Burkina Faso def na ko ci Ghana depuis bi nga xam ne agsi na ci pouvoir bi ci septembre 2022. Sa yaxduru raisu dawlati Burkina Faso yawma thulatha fi Accra bil xaasimat al ghaniya xafla tansibi raisi Ghana al jadid John Dramani Mahama xasba ma afada riasatu Faso. Nee nañ nag président état Burkina Faso dana teew ci talaata ji, muy suba, ci Accra di capitalu Ghana, ci cérémonie bi nga xam ne ci la président Ghana bu bees bi nga xam moom la ñu ili di ko ñu koy defal prêter serment, di ko samp, muy John Dramani Mahama, comme ni ko présidence bu Burkina Faso waxee. Ndax moom Ibrahima Traoré recevoir na benn woote wala appel boo xam ne nii kat woo nañ ko muy autorité Ghana yi ñoo ko woo pour mu teew ci loolu yi nga xam ne nii moom la ñu defal naataangoom boobu doon John Dramani Mahama mi nga xam ne dañ koo élire ci 7 décembre bi ñu génn, mu war faa wuutu Nana Akufo-Addo. Ni nga xamee ne présidence bu Faso te wax na ne capitaine Traoré dana participer ci peggu ay naataangoom africain ila jaanibi nusaraihi al afariqa, te dana jëflanteeg moom président Burkina Faso bii ci biir séjour boobu muy am, ànd ak citoyen yi nga xam ñoo nekk foofee ci Ghana te doon ay Burkinabé. Dana am ak ñoom benn ndaje. Waaw, te ñooñu buñ leen dee xool dina considérer mën nañ seen lim lu ëpp 3 millions yi Burkina Faso. Burkina moom xanaa ñëpp a ngi Ghana, bëri nañ fa di. Nee na buñ leen wala seen yuqaddaru adaduhum bi aksara min talaatati malaayina Burkina Faso. Bëri nañ Ghana di. Kon Ghana moom xanaa moom Burkina war nañu seq lu rëy rëy, 3 millions ci immigré. Burkina Faso nag mi préservé xalaaqaam bi nga xam xalaaqa historique la ak bonne voisinage ànd ak république bu Ghana, nga xam ñoom ñaar seen xalaaqa yu dëgër la. Loolu moom immigration boo am seen diggante ak tabaadul googu noonu am day tegtale loolu, ndax 3 millions moom fu mu ne kooka moom kuy yekk war ngaa teg sa ndab, xam nga bokk nga ci réew ma. Ci cadre coopération boobu nag nga xam ne mi am, danañ amal ay matukaay ak limu ay matukaay ak yeneen yu dul yooyu ci cadre boo xam ne bu dynamique la, boo xam ne day renforcer seen relation pour développement ñaari peuple yi, mooy peuple ghanéen bi ak peuple Burkina Faso bi. Kon nag ñoom danañ profité bu baax a baax pour xool nu muy gën a renforcer coopération entre Ghana ak Burkina bi. Bii visite nag visite officielle la, mooy première fois président Burkina Faso di ko def ci Ghana depuis bi nga xamee ne ñoom ñi agsi nañ ci pouvoir bi ci 2022, ci septembre 2022. Kon loolu mooy li nga xamee ne mooy lii am ca foofee noonu ca kii. Assimi Goïta bi gisoon naa ñu woo ko, damaa xamoon na ba xam fu mu fu gisaatuguma ba xam moom nee na waa wala déet. Woo gisoon naa tamit moom woo nañ ko ne ko mu ñëw teew si. Kon mi ngoog. Daara yaa ma loolu ngeen gis noonu, Guinée Conakry mooy Guinée Conakry, qatilun xilaala muzaharatin munahida lis sulta. Xam nga manifestation bi ñoom waxoon nañ ko ne dañ ko def, def nañ ko, muy Guinée Conakry, kenn ko faatu ci biir manifestation boo xam ne day contre pouvoir bi. Alxiwaa alxayya nag mooy force vive bi Guinée bi, nee na Mënta reconnaître nag commission nationale bi nga xam ne mooy rassemblé pour développement, mënu koo reconnaître. Waaw, lam tax tarif lam taxut tax tarif bi lañ na wataniya li tajammu min aj tanmiya, mooy commission nationale pour le rassemblement pour le développement. Te ñoom ñoo woote nag taxawal benn marxala intixaaliya madaniya. Ñoom dañuy woote pour ñu mën a taxawal benn transition boo xam ni ay civil ñoo ko yor. Moo tax am kenn ko faatu nag, koo xam ni bal lañ ko dóor teel ci altine bi ci fi ñuy wax Sonfonia ci capitale Guinée Conakry, ci jàppante yooyu nga xam ne diggante police la ak manifestant yi, pour ñu mën a wuyu woote bi nga xam ne moom appel bi pour manifestation pacifique la, atasawur azilmi yi. Waaw, loolu nag ñi ko lancé mooy force vive Guinée bi, comme ni ko média lu koy waxee. Waaw, am na déclaration presse boo xam ne nii, wala communiqué de presse boo xam ne nii, force vive bi décidé nañ def ko ci 25 décembre. Décidé woon nañ def ko ci 25 décembre, ne duñ reconnaître armée bi nekk ci pouvoir bi daal. Mi ngi tàmbalee nag ci 31 décembre daal, dootuñ ko mayeti mu ne fa di ko jiite. Waaw, loolu moom 31 décembre daal ba xasee jot bee ñu waxoon duñ mayet armée bi nag mu jiite. Waaw, ndax loolu mooy wane ne ñoom seen mandat jeex na, mandat transition bi, comme niñ ko waxee woon ci accord yooyu nga xam ne moom lañ signé woon ak ECOWAS, waaw, ak conseil national démocratique ak développement bi nga xam mooy àtte dëkk bi, moo koy gouverner daal depuis coup d'état bi ñu defoon septembre 2021. Ñoom dañuy sàkku nag ci front yi nga xam ñooy libération bi nga xam ne dañ koo formé, mu am ay parti politique ak ay entité ak société civile, ñu amal transition civile. Ñoom tamit soññ nañ population bu baax baax ñu amal ay manifestation yoo xam ne day tàmbalee altine bii. Waaw, ki ñuy wax Amar Sidibé nag, nga xam ni moom mooy waajuru ki faatu, wax na ci ay déclaration ne yoo xam ne nii médias yi toxal nañ ko, lu mel ne africaguinée.com. Nee na gis naa ne bal bi nga xam ne dóor sama doom nag ci biir bi la dal. Waaw, te gis naa nag mu jaaxaan fële ca ñu sànni ko ci àll ba, wajatu jussatahu malxiyan. Waaw, te sama doom jooju mi amoon 20 ans, turam tudd Mamadou Baylo Sidibé. Kon loolu lépp ci Guinée Conakry fa la xewee, mooy Guinée ak Alpha Condé, xam nga Guinée ak Sékou Touré sax, comme ñaar ko laa ko war a moomale. Waaw, loolu lépp moom la ñu wax. Waaw, ci manifestation boobu nag mooy bu njëkk bi nga xam ne nii ministère administration régionale ak décentralisation moo ko aaye, ci wane ne kat woon joxuñu leen benn déclaration daal pouvoir bi, pouvoir locaux bi daal. Waaw, ndax ñoom amuñu woon, muñ leen woon a sécuriser daal. Moo tax jàppante yi am foofu yu teqale ko ci barab yu teqale ko yi tamit ci capitalu Guinée, ak manifestation boobu am foofu Senufo ak Rils ak Bomboli ak Bambito ak Siraj, comme ni ko as-suhufu al-mahaliya waxee, ni ñu ko waxee. Am na nag ab kuréel nag ci média yi nga xam ne wàllu kii bi, lu mel ne Guinée News.org, nga xam doon wëndeelu ci dëkk bi bis altine bi tey jii, daan ne activité commerciale yëpp dafa paralysé, mooy taxatul ansita atijaariya. Waaw, nga xam ne nii activité commerciale yëpp dafa paralysé. Bu dee nag Sunofania T7 ak bi ñuy wax Hamdallah, nee na dem bee dikk bi moom mii dem, waaye nag taux bu ndawee ndawee day dem. Waaw, waaye lu mel ne garage yi nga xam mooy garage yi bus yeeg yëpp kenn nekku fa dara. Waaw, lu mel ne que pharmacien yeeg école yeeg station yëpp dañ ko ñu ngi ko ubbi nag moom, lu mel ne asayidaliyaat wala madaris wala wa maxataatul wuqut yëpp ubbeeku na. Waaye lu mel ne que ay centre commercial yeeg ak biti yeeg yooyu moom daanaka dañoo wàcc seen réseau, moom kenn jotu. Mooy alxadid mina matajir wala butikaat asdalat satairaha. Waaw kay, waaye nag yëglekaay bi ñu Africa Guinée informé ne na juróom-ñaari manifestation way manifestant au moins jàpp nañ leen ci Koloma, di signaler ne moom nag bis bu temps bis bu méttee métti la ci quartier yu bëree bëri ci Guinée. Kon waa Guinée loolu moo fa xew, ngeen koy gis noonu. Waaw, loolu sax texte bi dinaa dikkaat, waaye xanaa di wane ne moom Sénégal moom lu ñu def rek ak ñi di ne na nga xam ne àddina bi moom bitim réew ñi ñu ngi ciy wax, rawatina Maliens yi moom sa automatiquement dañuy ñëw wax ca loola.
Mooy lii rek, xam naa mooy nomination boobu nga xam ne indi na ay coow. Sonko tamit fas yéene soulager ay partisans, moo tax ñu naan njiitu Pastef dafa gaaw ci dibéer ji pour mën a teg ay teg-teg yoo xam ni mooy limité coow li nga xam moo am, nga xam jeexi na ci nomination bi xam ñi bëri ñuy critiqué ci partisans yi ak partem bi. Loolu ci la ñuy wax. Waaw, loolu mooy kii bi rek, xam naa moo tax ma dugal ko. Awa Bokar li taal lépp nañ koy indi, dama koy affaire bi ni mu ko waxee lépp nañ koy indi ba du jeex. Li leen la texte bi la, texte bu gudd gudd la. Waaw, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu, yaakaar naa ne ñëpp a ngi koy dégg, muy Nicolas Sarkozy mi nga xam ni teew na ci dossier boobu yi nga xam ni dossier bu yàgg yàgg la, ñu bëri daan ko daan ci wax. Dimb sa laa gis ñu ciy wax, mooy financement boobu ñu koy waxal naan dañ ko financé woon te Mahamadou Kadhafi defoon ko. Bu dee feeñ bindoon sax dañu intilaaqu muhaakamati Nicolas Sarkozy fi xadiyati tamwil al libi yi li xamlati intixaabaat ar riasiya fi 2007. Yamsulu ar raisu al faransi as-saabiq Nicolas Sarkozy bidaayata min isnayni amaam al mahkama bi rufqati salaasati wasaraa. Dañ ne woon dana teew ci altine bi ci kanamu cour bi ànd ak ñetti ministre, ancien ministre. Waaw, loolu ñoo xam ko ci dossier boobu ñuy wax finance goo nga xam ne moom la libyen yi financé woon campagne présidentielle bu 2007 bu Nicolas Sarkozy. Sarkozy nag moom nee nañ daa recevoir financement ak soutien boo xam ne nii alal ju bëri la bàyyi ko Libi. Moom nag nee na liñ ko wax li dara nekku ci dëgg, lépp moo ko def saay-saay bon bi. Moom moo def loolu Kadhafi ba noppi daañu koy war faat ko moom. Waaye nag dana xam ne ku rende moom sa loxo la ñu ko taq jàll faneen. Waaw, kon nag muhaakamatu Sarkozy fii xadiyati tamwili xamlatihi al intixaabiya al riasiya tuxiidu tasliita daw ala xalaaqatihi al wasiqa bi Kadhafi. Ndax lii wane ne li indi ay leeral ci loolu rek mooy relation boo xam ne bu dëgër la diggante moo Kadhafi ak ndaje yu bëree bëri ak vidéo yu bëri, astafurlah, ay photo yu bëri wane ne moom amoon nañ xalaaqa. Waaye nag xam nga moom la faat Muammar Kadhafi moo ko moom mi lépp mooma ànd ko Barack Obama. Moo tax ubbi nañ tey jii ci tisbaari altine bi première audience bu ñuy àttee ancien président bu France Nicolas Sarkozy. Àtte bi nag dana diire fii ci janvier bii ba avril bii di ñëw, ci accusation yoo xam dañ ne dafa recevoir alal joo xam ni xëy sax yi mooy doonu lu tege ci yoon daal, ngir mën cee financer campagne électorale présidentielle 2007. Tax alal jooju mi ngi ko jëlee ci njiitu Libi jamono joojee te faatu, muy Muammar Kadhafi. Sarkozy ñu koy accusé ci limu ay accusation yu bëree bëri yu dansé dansé, bokk na ci finance campagne électorale boo xam ne nii alal ja fa mu jógee doonu loo xam ne lu la waa nangu la, xayru xaanuuniya. Bi toppaat tamit deuxième bi mooy ñi koy accusé ak complot goo xam ne nii l'objectif mooy toggoo ay crime, at taamur bi hadafi irtika bi jarima. Te it xeeti accusation yi loo xam ne amaana mën na ko yóbbu ci kaso bi ba mu am fa 10 at, ndax bu condamnation fekkee condamné nañ ko rek mën nañ ko tëj 10 at. Moo tax ancien président bu France boobu nag dàq na mboolem accusation yooyu ca bopp ba ca kenn ba jumla tama tafsilan. Waaye nag lii war ne nag accusation yi moom moo mënu caa daw, moom mooy historique yi nga xam moo am ci seen relation, taarix bi nga xam moo am seen relation bi nga xam dajal na ko Muammar Kadhafi, mooy indi ay laaj yu bëree bëree bëri ci lu mel ne lii nga xam moo xew. Yàlla ko Yàlla toroxal moom Sarkozy, nit ku bon a bon la woon. Ba mu nekkee ministre de l'intérieur ca France, yaakaar naa ku ne xamoon na jamono jooja autorité ba mu daan teg. Waaw, moo tax sa France yi daan woon kii moom mën naa yor réew, mooy dafa doon nit ku doy waar, ku tuuti la waaye ku bon a bon la. Nekkoon na ministère de l'intérieur jamono yi kii nu mu tuddati, Jacques Chirac, yaakaar naa nekkoon na ministre de l'intérieur. Waaye moom mii tamit bu nekk président tamit gis nga ko dossier yu bëree bëree bëri, saay saay bon a bon la, ku bon a bon la, Yàlla ko Yàlla toroxal. Loolu ngeen gis noonu Corée du Nord, li ma la wax léegi ci Kim Jong Un lancé na missile balistique boo xam ne naaw na lu tolloog 110 kilomètres njëkk muy wadd ci géej gi fa jàkkaarloog tefesi penku ba. Noonu la ko Corée du Sud waxee. Corée du Sud nee na ñoom ñu lancé li nga xam ne Kim Jong Un lancé nañ ko, naaw na 110 kilomètres door a wadd. Kon mi ngoog. Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu ca Inde la. Inde, huit personnes yoo xam ne nii ci élément yi police lañ bokk, ginnaaw explosion boo xam ne nii.
Xobu woon naas fi la mooy xeeti bomb yoo xam ne explosé mel ne gaz ci benn oto ci wilaya bu ñuy wax Tasaati Saxaar, xam nga doon ci digg Inde. Kon juróom-ñetti police ñoo faatu ci Inde, comme ni ko i'laam mahali yi waxee, mooy média locaux bi ni ñu ko waxee foofee. Kon juróom-ñetti policier faatu nañ ca Inde. Daara Alhima kooku ngeen gis mooy ministère défense ci administration bu bees ba ne Syrie, Murhif Abu Xasra. Xam naa ne kanamam gi dama wax yàlla yor na kanamu ministre défense de. Ministre défense moom lu mu bon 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 ba daa war a am ab sikkim bu ngande ngande te ñàng, kanam gi xaw a yaatu. Comme yow da ngay défendre rek, yaa war a njëkk a ñàng, nga ci topp doo ca topp. Ak ministre défense boo xam kanam gi day si jeex, waaye moom mii boo gis xam ne li mu nekk ni gan la ca moom, xamul lii de. Li ma xam mooy dem ci àll ba di nekk ci laaxtoo ko daw ak dikk, doy na waar daal. Moom ministre défense boobu Murhif Abu Qasra déclaré na ne danañ tàmbali ay jotaay ànd ak section militaire yi. Objectif bi nag mooy teg ay plan pour ñu mën a nosu ci biir ministère défense bi, mooy ku ci nekk kuréel ba ñëw dugg ci biir, ni ko média locaux yi waxee. Mooy la ñu bëgg daal mooy ñu teg plan yoo xam ne ñoom ñooñu ñëpp yoroon ay ngànnaay dañuy ñëw bokk ci armée bi, ñu mën leen a teg ci ay teguwaay daal. Loolu moom mooy kii bi. Daara Alhima lii moom dugaloon nañ benn bi suba sax wala astafurlaa ci ginnaaw, mooy taqriru amaliya alxaskariya alxaasa li wisaarati difa ar rusiya bi nga xamoon baaxoo def rapport quotidien bi, muy ñaar rapport. Bii nag mooy benn bi nga xam mooy bi gën a mag, globaux bi. Unité nord yi ñi ngi orienté wuti Kharkiv, delloon nañ ginnaaw force Ukraine yi, perte loon nañ leen ci 70. Force centre yi libéré na dëkk bi ñuy wax Dasin Sokoy. Dasin Siko ñoom libéré nañ ko ci République Donetsk populaire. Perte loon nañ foofu Ukraine lu mat 535 soldats, wala ëpp na ko ndax taxat la wax, jéggi na loolu sax wax. Wax daatul junoob mooy sud bi, libéré nañ dëkk bi ñuy wax Kuraxoofo ci Donetsk. Ukraine pekk na foofu 265 soldats. Groupe est bi defaraat nañ seen position ci ligne de bataille bi, perte loo nañ Ukraine foofu 550 soldats. Groupe force penku bi defaraat nañ seen position, defat loo nañ formation yi nga xam moom force Ukraine def, faagaagal nañ 170 soldats Ukraine. Force dini biir yi perte loo nañ Ukraine lu toll 80 soldats. Défense aérien bu Russie bi rotal na 100 drone yu Ukraine ak 12 lanceurs de missile bu ñuy wax HIMARS ci biir 24 heures yi. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la Russie baaxoo génne ci 24 heures yi ci seen opération yi ñu amal digganteem ak Ukraine. Lii nag di manqué wax ma ne leen li waral ñu koy dugal mooy gisaguma stand kenn ku ko weddi, waxoon naa ko démb. Te Ukraine tamit laa mos dégg mu wax ci commentaire, nee na li Russie di génne naan man na ko matu ko, moom daal waxoon ne du déet, nee na matu ko la wax, waaye waxoon ne qu'est-ce qu'il y a daal nangam la. Daara alima loolu ngeen gis noonu ci Iran la aju, mooy porte parole garde révolution iranien tudd doyen Halim Mahamadou Naini mooy wax noonu. Nee na garde révolution bi Iran bi lancé na ay exercice ci biñ tuddee Arrasul Ansam ci cadre menace sécuritaire yu bees yi nga xam ne ñi mi am. Ak nee na tamit loolu tamit ab message la ci exercice yi ñuy def boo xam ne dana àgg ci Israël ci semaine yi ñu jublu. Nee na message boobu dana àgg ci Israël, moom loolu dana xam lan li ñuy def lan la. Iran nee na moom arrêté wut produit gi muy produit ay missile, te système défense am jëmam lu actif la, loo xam ni mën naa frapper Israël ci force bu mag a mag a mag a mag, ndax benn gàllankoor amut ci kanamu Iran boo xam ni mën naa tee mu amal opération yi mu bëgg a def yu bees contre Israël. Te Israël moom jamonoom ji asamaan Israël ubbi nañ ko mu ne yàmbalang ba mel ne tamit grillage. Kon Israël na xam ne am na problème. Te Iran nee na ko man kat samay système défense fa xaala wa xaadir xalaa darbi Israël bi xuwa. Yàlla na ko yàlla def ndax xol ji yëpp féex. Waaw, xam naa ne daal moom àjjana moo ko fa njëkk mooy ko toroxal Israël rek, lakk lu bonam bam dami xalaat niñ bonee xaj def noonu seen wajur jigéen rek baax xaj. Li ma loolu ngeen gis noonu Brésil nag en tant que moom mu nekk njiitu kuréel bii ñuy wax BRICS yi, nga xam temps moo ko jiite, moo njiitu BRICS bi, déclaré na kat officiellement.
Wane ne Indonésie moom rejoindre na ci groupe boobu yi. Waaw, nekk na ci membre complète boo xam ne moom duñ naa ko da ngay xaar ba kii nga kii. Kon Indonésie officiellement bokk na ci BRICS. Ma loolu ngeen gis noonu, Venezuela dog na relation diplomatique am ak Paraguay. Moo tax woo na ay diplomate am yu nekk foofee ci bitim réew foofee, yu Venezuela yi nekk ca Paraguay, pour ñu ñibbisi. Kon ñaari réew yi nag, kon mel ne kon dara doxut seen diggante Venezuela ak Paraguay. Paraguay nag moom du réew bu mag, du réewum rëy lool. Daara Alhimma, loolu ngeen gis noonu, wakaalatu anba al markasiya al kuriya, mooy agence presse centrale bu wala agence centrale presse bu Corée bi. Nee Corée du Sud, mais Corée démocrate la, lancé na missile balistique boo xam ne gaawaayam gi moo gën a gaaw fart sawtu ci tey jii. Kim Jong Un nag teewe na al itlaax at tajribi yi, mooy lancé gi ñu doon lancé pour test def na ko. Kim Jong Un nee na nag missile boobu yi nga xam mooy fart sawti boobu nga xam mooy bees la, mën naa défier daal bépp système défense aérien boo xam ni moom intercontinental la, ndax dañ ko plan ci wàllu mu mën a dàq lépp luy xeet ennemi la ci zone boobu di Asie ak Océan Pacifique. Kon daal nañ xam ne Kim Jong Un mi ngi defee mooy Asie ak Océan Pacifique beeg loolu lépp, daa xam ne moom loolu ab missile la boo xam ni moom am na solo daal, ni ko Kim Jong Un waxee. Daara Alhimma, loolu ngeen gis noonu muy Kim Jong Un mi nga xam ne li ëpp foo gisee muy ree rek wala ba ñuy feeñ mooy bu nekkee ci ay missile wala yu mel ne intercontinental yi, fa la lépp fi lay reyee wala bu ko lancé ba muy dem. Bu ngeen gisee noonu fi mu toog noonu ci xurfa boobu mu toog, mi jàkkaarloog ay écran di seetaan missile yi nga xam ni Corée mi ngi koy lancé. Lii nag muy jógee ci wakaalatu anba al markasiya, agence presse centrale bu République Corée du Nord moo ko publier, di wane testé goo xam ne ni ñu ngi koy testé di lancé benn missile asaaroxu alfart sawti yi, mooy missile hypersonique. Loolu nag Kim Jong Un moo ko teewee, muy tey jii ci altine ji. Loolu nag ñi bëri ñi ci wax sax ni wane ne am menace la ci secrétaire d'État bu Amérique bi nga xam ne mooy Antony Blinken, mi nga xam ne day def ab tukki jamono jooju yi ca Corée du Sud. Waaw, jamono ji muy def ab tukki ca Corée du Sud, ci la Corée du Nord di lancé ab hypersonique. Loolu nag nee nañ ab kii la, ab signal la, ndax yooyu lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci wàllu gii rek am lu muy am na signal bu muy doon. Kon moo nekk noonu ngeen gis Kim Jong Un. Naa daal la fay xew moom métti na lool, comme lay xew Syrie, di xew Palestine, di xew Liban rek, ndax ñëpp ay mbokk jullit lañ. Waaye diggante ñi ànd ak Abdou Fatah Burhan ak ñi ànd ak Mahamad Hamdan Duqulu Hamidati, seen diggante daal moom dana waar lool. Mahamad Hamdan Duqulu nag ñoom la ñuy def ci ñaawte métti na lool, mën na lool. La leen armée bi def métti na, waaye ñoom tamit ñi ngay def ay ñaawte bona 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 bon, làkk këri jàmbur yi, di rey ay mbooloo léegi di am Mali, daanaka xeet yooyu rek la. Waaw, doy na waar lool, doy na waar de. Li ma kooku ngeen gis noonu ab soldat bu faatu la, ab officier bu faatu ci nord bande de Gaza. Armée Israël moo ko déclaré ba tey. Moo ki waxoon faatu ci ginnaaw dañoo xaw a nuru tuuti, waaye kii moom kooku moo gën a gudd kanam. Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu muy raisul wusara al Canadi Justin Trudeau. Justin Trudeau nag mooy premier ministre bu Canada, déclaré na ne moom kat démissionné na ci postom, waaw, ak poste parti bi nga xam moom la jiite. Waaw, mooy parti bi nga xam Al Hizbul Hakim, ñaari démissionné na ci, waaye nag day continuer nekk di doxal gouvernement bi ba keroog fee, ba keroog ñu toog tànn ba premier ministre. Mooy Justin Trudeau moom démissionné na nee na. Kooku ngeen gis, loolu ngeen gis noonu mooy li nga xam ne moom la force de l'ordre yi, mooy service sécurité publique bi, ñoo koy def noonu, di jàpp ay nit, di dugg ci kër yeeg def opération yoo xam ne doon waar. Kon lay xew Syrie mën naa bàyyi xel baax ba xam ne njaw dese ndaw xambin, ndax mel na ne daal règlement de compte daal Tasfiyatu xisaabaat bëri na fa lool lool lool. Waaw, bëri na ñoo xam ne leen jàppee leen li xeet droit ci wàllu ab détenu duñ ko sàmmonte, attitude boobu amuñ ko. Ma loolu ngeen gis noonu mooy li nga xam waa Syrie ñu ngi koy def, mooy opération yooyu ñu amal seen service renseignement sécurité bi, mooy sécurité publique bi ñi ko yor ñooy defal yooyu di am ay opération yi ñu amal. Waaye xam naa daal Syrie moom la fay nekk métti na lool, jëflante bi daal ci diggante doomu aadama daal métti na ba jéggi dayo lool lool lool. Ma loolu ngeen gis noonu muy armée Israël bi, nee faat nañ benn soldat, blessé ñaar ñeneen ci blessé yu métti métti ci xew amoon ci bande Gaza. Mu ngeen gis noonu ci vidéo boobu. Ma kooku ngeen gis noonu, armée Israël bi déclaré ne faat na mooy Ilhad Yaqub, nekk ab enquêteur ci centre de police bu Israël, nekk ci colon bi ñuy wax Ariel, ci opération boo xam ni soxla ay soxla ci dëkk bi ñuy wax Fundux ca penkub Xalxiiliya. Ma ne ko laanatullahi alayhi. Waaw, Daara Himma, maa ngi jégluwaat baax de. Waaw, sëñ Blaat, maa ngi sant bu baax a baax ci loolu. Man de xam nga wax fi nii sama xasee départ rek sama yaram day xasan, te su xasee du ma ko bokk, damay bàyyi noonu rek ba mu seddal boppam. Moo tax fi nii di boo woon nii man xam nga lu ma wax sax 110 kilomètres, allahu akbar, 1100 kilomètres kay laa wax. Corée du Nord, Korea Asimalia atlaqat saaruxan balistiyan taara masafata 1100 kilomètres qabla an yasquta fil bahri xubaarata saaxil asarqi yi. Ñi ko wax nag mooy armée Corée du Sud bi. Nee nañ Corée du Nord missile boobu mu lancé woon, missile balistique boobu naaw na lu tolloog 1000 kilomètres ak téeméer, mooy 1100 kilomètres. Loolu mooy kii di wax. Maa ngi jégalu fépp fu mu jaaroon njëkk muy wadd ci géej gi fa jàkkaarloog tefesu penku ba ci géej ga. Noonu la ko armée Corée bu Sud bi waxee. Waaw, sëñ Bla, jërëjëf. Man de wax yàlla yi moom lu ci kii damay bëgg lool ñu naa ma laab gaa ngi noonu, ndax lu ko may rek man damay maamu, su ma xasee maamu moom, waaw moom daanaka man de bi raddi laay wax, man de bi raddi jimaahin, waaye gisuma ko nag, kon damay maamu rek fa ma bëgg nag dëppaat ñu yokk. Ma loo ngeen gis noonu moom am na vidéo bu xaw a mel nii sa, waaye boobu ñu ma ko dugal ci daara ji. Ku ko solo ko ne na xool suñu Cheikh Mariamu wala suñu Baba Gueye moom wala Fall Kusi wala Jaxate Kaba wala ñooñu noonu, suñu Baba Gueye ñooñu noonu envoyé naa leen ko. Ku ci soxla rek man effacé naa ko nag, ku ko soxla na ko xool foofee, waaye ñi ma ko dugal. Li ngeen gis nii nag mooy lay xew ca Syrie. Ñu ne nag bande yi nga xam ne ñoo ànd ak Joolaan yi nga xam ne ab terroriste lañu, comme ñoom ñoo texte bi rek ñoo koy def. Waaw, muy nag ay kii ay dugg ci kër yeeg opération yoo xam ne opération ratissage moom daal mi ngi noonu. Ngeen gis noonu nag ni méttitalee yéen nit ñi jàpp di leen tuumaal ak yu bëri bëri, au lieu que ñu yóbbu leen ñu àtte leen ak yooyu, waaye dañuy def ay yu métti métti daal. Ñu ngi gis noonu Syrie daal dafay xew, li ci kaw li ci suuf daal bokkut. Waaw. Si laat wax nga dëgg de, 1100 la kay. Lu ma wax sax man fàtte naa la ma waxoon sax, 1100 la kay. La lu ma wax sax 1100 la de. La ilaha illallah, damaa jum de. Xam nga fii na bal ba tàkk na nag fii nii fa ma ko jaarale woon yëpp mun ma ko retiré waat. La waaw, wax nga dëgg, wax nga 1100 la, 1100 la. Man gis nga moom sama yaram moom bu tàmbalee xasan moom daanaka damay bàyyi moom seetlu boppam, waaye dama ko wokk moo tax. Kay xam naa ne moom jaay man fi war nañ maa faju moom, waaye maa ngi tuub de. 1100 la kay, waaw wax nga dëgg de. Waaye yu mel nii moom lu ci jàll rek ku ci gis ay kii dama ko wax mu mën a toj, xaaral ma kiyaat ko sax. Waaw, Daara Al Himma, loolu mooy li ma la wax léegi rek. Muhaadala boobu nga xam dafa am, mooy équation wala égalité boobu nga xam dafa am ci diggante Israël ak Yaman, te ni ko waa Yaman waxee muhaadala bi nag almataar bil mataar wala kahraba bil kahraba, waaw, war nafsa bi nafs wala xayn bil xayn rek, waaw, rëkk bi rëkk rek, xeexu njaago lay doon. Waaw, mooy bu ñu bombardé ci aéroport ñu bombardé leen aéroport, bu dee ci ay station la ñu bombardé station, waaw, fu ñu mën a bombardé ñu bombardé leen fa. Waaw, loolu nag day jëmmal opération yi nga xam ne moom def tey jii, muy opération boo xam ni day définir turi station électrique yi nga xam ne nii moom la ñuy wiise. Waaw, moo tax nag Israël dana coûter cher lool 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 lool. Waaw, ndax ñoom nee nañ am nañ kàttan ci wàllu renseignement boo xam mën nañoo définir seen objectif, te mën nañu àgg ca objectif yooyu nañ ko bëggee. Waaw, xam nañ tamit Bu fekkee objectif boobu wiisi nañ ko ba xam précisé na wala déet, lépp mooy mën nga xam. Bu ñu atteindre seen objectif daal, ñoom loolu lu ñu mën a xam la, loolu aman Yaman wax. Noonu la ko doyen Abdou Ghani Asubaydi, nga xam xabiir askari la, expert la ci wàllu militaire, muy kon ñu nekk ci marxala tasfiit, mooy marxala boo xam tension bi day gën a monté di yéeg. Kon loolu mooy la amatar bil matar wal kanaba bil kanaba wala sagat bil sagat ah wan wa naa waaye man damay fàtte sax, damay gaaw. Waaw, noonu daal, noonu ñu ko waxee noonu daal, xam ngeen ko daal, wala sagat wala sagat, loolu wala sagat bil sagat, loolu moom mooy loolu. Maa ngi tuub ci baat yi ma rëccal noonu. Ñaareel himma kooku ngeen gis noonu mooy mufti diyaar al libiya a Seexu Sadiq al Xuryaani yi. Moom na li muy wax ni lépp Yaman la ci sëli bu baax ba ci position bi nga xam moom la am, doon position bu honorable ci taxaw gum taxaw contre agression ak noonu yu bon yooyu nga ñoo Israël. Moom nag xam nga moom sëñ bi yi ngeen gis nii, position ci diggante ma Yaman ak libyen yi dafa fis lool. Waa Libi ni ñuy wanee ne ànduñ ci li Israël def, réewi naar des ñi muñ ko. Algérie daal ak Libi ñoom seen taxawaay daal ci ak tuuti ci Tunisie ak Koweït, tuuti ci Koweït, yooyu daal ñooy réew yi nga xam ne daal ñoo gën a mën a wane seen taxawaay ci jàppale Palestine. Waaw, bu dee Égypte moom ku ko fa def boo ko wanee dañ lay faat, loolu moom waaw. Égypte mooy ñi gën a police bi gën a mën a def répression bi métti ci xeeti police yi naar yi mooy Égypte. Égypte moom dictature dëgg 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 ma fa am. Waaye bu dee kii moom yaakaar naa Israël sax da ko mas a faat, dana fa yebal waa Mossad ñu faat ko, ndax moom demee na ay fatwaam ajootul ci àjjuma ak altine. Moom demee waxtu jot di génn di ñaawlu li Israël def, di jaajëfal, di tas ñeex li nga xam moom la Yaman def, mooy asaari alxuriyaan yi mii. Kon ko mat a ñaanal la, ndax dañuy xëy xëy rek ñu ne la tuy bal lu mujj fenn. Waaw, gaa yi mën nañoo bon, yàlla na yàlla aar. Daara Alhimma lii nag mooy li nga xam ne xam nga Yaman ñoom am na sax benn muhaadala bu ñuy def boo xam ne dañ ciy wane ña seen diggante ak Israël, boo xam ne dañuy wane ne lu Israël def rek ñoom mën nañ ko def na mu ko defee. Loolu nag day am mooy benn équation wala égalité boo xam ne day am ne muhaadala lay doon di wane ne almatar bil matar wala karaba bil karaba, xam ni ñu ko waxee nag mooy ananas bi nas daal, comme noonu ko jën jinaas boobu ñu koy def daal, noonu ñu ko defee muhaadala boobu daal ñuy def. Lii nga gis na mooy benn station la boo xam ne Orot Rabin nekk ci Xiifa. Démb moom la force Yaman yi wiise woon ci fajar, muy fajar gi, fajar. Waaw, mu ngi fata yi ñoo xam ne dañuy wane na ñoom information yi am nañ ko, xam nañ banque en daf, xam nañ fan la ñuy wiise ak fan lañ fu ñu ko soxlaa, te bu précisé tamit xam nañ ba xam naka la di wane na ñoom Yaman ñoom ñoo wax loolu, ñoom ñoo wane ne fu ñu bëgg a dóor Israël mën nañ ko fa dóor, te buñ ko fa dóor xam nañ ba xam dal na wala dalut, te am nañ information bu baax a baax. Israël nag loolu mooy li gën a di ko gën a jaaxal jamono ji, moo tax temps yi nag Angleterre, Amérique ak Arabie Saoudite jóg ak seen renseignement, ku ci ne am wàll ko yore bëgg faa xam dara, waaye am nañu jàpp loolu mooy li njëkk. Waaw, ñoom sax génne nañ benn, ñoom génne nañ benn application boo xam ne dañuy wane ne képp koo xam gis nga loo xam ne luy nëx rek signalé foofa, boo ko signalé foofa ñoom dañ xam ne ñu jëflante moom. Waaye kon loolu mi ngi noonu rek, alhamdulilah. Daara Alhimma loolu ngeen gis noonu mooy li nga xam Russie baaxoon na ko génne, muy ad difaa ar rusiya, mooy wisaaru difaa ar rusiya rek, xam naa ne ko bu dee difaa rusiya day dagg, mooy nee na faagaagal nañ lu tolloog 485 soldats Ukraine ci Kursk ci biir 24 heures yi. A'lanat ad-difaa ar-rusiya alqadaa ala 485 askariyan ukrainiyan ala atrafi muqaataati Kursk xilaala 24 saa. Waaw, ñoom loolu la ñu wax 485 daal ci benn fan. Dégâts yi nga xam ne nii waa force Ukraine ñàkk nañ ko ci ay personnes, ci ay mbindeef, mën nañ 49 500, 49 500 biñ song Kursk léegi ca weeru août wa boobaa léegi faat nañ ko 49 500, 49,100, yaakaar naa loolu la, ak téeméeri véhicule blindé ak ay chars de combat depuis le 6 août. Waaw. Kon day mel ne bi ñu songee Kursk léegi 6 weer ci la toll, xamu 5 weer, 49 500 yooyu daal waa Russie nee nañ def nañ ko Ukraine ci ay forox forox.
Ah, mi metti na moom. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Hikma maa ngi leen di leen siyaaraat baax ci altine tey jii nga xam mooy 5 fan ci rajab, doon 6 fan ci janvier 2025. Di siyaar ñëpp rek, alhamdulilah. Di ñaanal waa Yaman seen taxawaay bi nga xam ne mosuñoo dañ ko taxaw, te nañ ñaanal duñ dañ ko taxaw ba fii keroog baadoolo yooyu nga xam ne nit ñi tekkee di lañ di nuru nit duñ nit, Israël la ñuy àndal fii bàyyiwuñ seen saay-saay agression bi ñuy def rek duñ ko baax. Di siyaare ñëpp rek, alhamdulilah. Déclaration bi nag mooy biñ baaxoo miin rek, Yahya Sarih di ko def, te Israël nee na ma Yahya Sarih kat moo Abdou Malik Badruddin mi Abo Jibril seen bakkan mi ñu xotti gerte. Kon nag julli bépp dégg loolu rek war ngaa ñaanal leen Yàlla musal leen ci ayu Israël. Ndax Yahya Sarih moom bi guerre bi tàmbalee ba tey communication bi muy def moo koy def. Abo Jibril nag mooy Abdou Malik Badruddin al-Houthi yi, mooy ki nga xam ne moo jiite Houthi yi, mooy ñoo gaa yi utu yi. Seen taxawaay nag léegi-léegi laa gis ci ginnaaw ñu gis ñu benn def opération boo xam jàpp nañ ci ay jawaasiis, mooy ay ñoo xam ne dañuy espionné ñeneen dëkk Angleterre, ñi dëkk Arabie Saoudite, ñoo xam jàpp nañ leen, Houthi yi jàpp nañ leen, muy ay jawaasiis. Déclaration bi nag mooy bi ngeen gis: bayaanul quwaat al musallaha al yamaniya bi sha'ni istihdaafi xaamilati tayiraat al amérikiya Truman, mooy Harry Truman rek, wa istihdaafi adadin min al ahdaaf al askariya wal hayawiya li hadu al israili fi Yafa wa Asqalaan bi adadin min at tairat al musayyara wa sawaarix al mujannaa 6. Loolu nag mi ngi doon tey jii le 6 janvier 2025. Déclaration bi mooy nee nañ wiise nañ port d'avion bi nga xam ne mooy Harry Truman, wiise nañ ko lim ay lim objectif militaire ak vital yoo xam ne nii mooy ci Yafa ak Asqalaan ci ay drone ak missile yoo xam ne nii dañ ko toj nii, dañ ko wut ay laaf. Loolu nag bu ñu waxee port d'avion noonu nañ xam ne mooy bateau la bu rëy rëy boo xam ne nii ay avion dañuy mën di ci décoller, di ci atterrir, dañuy yéeg di wàcc, xam daanaka xeeti aéroport buy dox rek lay doon. Moo tax day port, moo tax ñu port d'avion, waaw, moom lay doon. Ginnaaw nag aaya boobu yi nga xam ne moom baaxoo jiital ci in tansurullaaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum googu, ak fayul tooñaange ji ñuy tooñ peuple palestinien bi ak jihaadam ko yooyee, ak tontul massacre yi nga xam ne ñu ngi ko def ci suñ mbokki julli yooyu nekk ci Palestine ak ca Gaza, ak ci cinquième étape bi nga xam ci lañ nekk ci soutien gi ñuy soutien guerre bi ñu tuddee alfatul mahmoud wal jihaad al muqaddas. Loolee nag ci lañ sukkandiku ba force missile yi ak armée de l'air bi ak drone yi amal nañ opération bu am qualité boo xam ñi ngi ko amal wiise ci port d'avion boobu yi nga xam moo tudd USS Harry Truman, ci ñaari missile yoo xam ni yuñ laafal la, yu am ay laaf, ak ñeenti avion ay drone ci nooru mer Rouge bi la. Loolu nag ñu ngi ko amal ci ginnaaw boo xam ne nii avion boobu yi, port d'avion boobu yi doon def préparation pour mën a lancer missile aérien ci réewum Yaman. Amer opération yooyu nga xam Yaman neen mi ngi ko def tamit réussir na ci ngëneelu Yàlla. Attaque boobee Amérique naroon def tamit échec na. Kon armée de l'air boobu nga xam ni mooy drone yi tey jii ci tisbaar tey jii amal na ñaari opération militaire. Bu njëkk bi visé na objectif militaire boo xam ni bootu ci armée Israël bi ci Yafa gi nga xam ne nii dañ ko équipé ci ñaari drone. Benn opération bi des tamit visé na objectif vital moo hadafan hayawiyan boo xam ni bootu ci armée Israël bi ci Xasxalaan, nga xam ne ni suufu Palestine la, Israël nangu ko ci benn drone. Loolu yi nag ci maa niñ màngee loolu nag ci la armée de l'air bi amale opération beneen tamit troisième ci ngoonu tey jii, visé ci objectif militaire boo xam ni mi ngi bootu ci Israël ci Yafa ci beneen drone. Te yooyu yëpp précisé bi def na ko, opération yi réussir na. Force Yaman yi tamit lañ waxoon la ñuy wax ba tey, nee na ñuy wéy ci seen opération yooyu ñu def di dëgëral li soutien résistance palestinien boobu yi nga xam ne ñu ngi ko ña nga ca di wane ne opération yi ñu def tamit lan tatawaqqafa illaa waqfil udwaan ala Gaza wa raf'il hisaar anha, du arrêté mukk mukk, ndax dañoo arrêté agression yooyu ak violence yi nga xam ne dañ ko def ci bande de Gaza ak cessé gi ñu leen cessé mooy gaaw leen kàpp rek ñu dindi ko. Ñoom nag nee nañ moom li ñu wax moom dañ ci dellu ginnaaw mukk, ndax hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Yàlla doy na leen te Yàlla lañ wéeru, te Yàlla moo ko wéeru ci moom doo daan doo taraxis, te Yàlla mooy ki aj dimbale te dana leen dimbale. Yaman nag day am indépendance, day nekk gor, day nekk ku tedd, te ndimbal moom Yaman moo koy am ak bépp guerre gor boo xam ne nii mi ngi xeet umma islamique bi taxaw ci li Yàlla bëgg. Déclaration bi mi bàyyi ko Sanaa tey jii ci 6 fan ci rajab 1446, dëppoog 6 fan ci janvier 2025, bàyyi ko ci force d'armée bu Yaman bi. Kon mi ngi noonu.
Waaw, Daara Al Himma, xanaa ma yemale foofu sax, ndax li tax ba indiwaat kii mooy ay ak dundam dañ ciy waxtaan lu bëree bëri fan yi may dégg ci réseaux sociaux yi, mooy nariab bi ciy wax. Léegi nag xam nga fan yii rek bari démb xaw ma démb maa ngi gis kenn ci xaw ma Allemagne la, xaw ma Angleterre, xaw ma France sax, benn waay boo daa tuub di jàngat ay mbiram moom mii, ba tax loolu yim ko daal ba tax mu dugg ci lislaam. Waaw, dugg ci lislaam, nga xam ne kii jàngat dund kii ci la dugg ci lislaam. Léegi nag waxuma ci loolu, waaye vidéo bii nga xam ne mooy ba mujj dugal nii, nga xam ne gis ko nii, mu ñu koy wax ruux ruux mooy ak yooyu ma dugal noonu yëpp, dugalu ma ko rek ngir dugal ko noonu rek ngir jot gu bëri. Fi mu faatoo noonu ak muñ geeg fi mu nekkee foofu ak naan ruux ruux yooyu ñu bëri bu ñu faatoo sax ruux ruux lañ koy wax, donte Xaalid Nabahaan la tudd. Damaa yaakaar day mbokkum docteur Yusuf an-Nabhani yi mi def karamaat jaami karamaat awliya. Ndax naa ne gën a bokkante comme xam naa ne diggante Liban ak Palestine moom benn la, te borom xam-xam boobu foofu la dëkkoon. Waaye nag xam nga moom ni muy def ak muus yi nii, jëflante bii, jëflante ko sëtam boobu bii, loolu ay tegtal lañ ci. Ndax bu sallallahu alayhi wa sallam ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama, yaakaar naa ne Palestiniens ni ñu koy waxee nii rek ak yu bëri ba teg si yi bind ci wax ci moom ak jaar-jaaram, loolu war naa tegtal ne ko rafetee na ci moom jort. Waaw, waaye nag nii mu jëflante muus yi nii ak koo xam ne yow lañ laa war dimbale, nga dimbale yeneen mbindeef. Ah, irhamu ghayyi jamiihal xalqi kullihim wanzur ilayhim bi ayni lutf fa shafaqa, loolu mooy rek waraay fii kulli xayrin xaq man xalaqa. Yooyu yëpp xam naa moo tax muy def lii muy def, waaye daal ak dundam kooku daal mi ngi noonu moom. Waajur yi ngi gis vidéo yi ak photo yi yëpp moom la dugal nañ ko rek ngir am jot ak dugal ko noonu rek muy romb jàll. Déet, dañoo bëgg ñu defal ko ay ñaan te xalaatal ci moom, ndax moom comme daa moon doon nit koo xam ne nit ko yéeme la woon daal ci waxin bi toppaat mi. Waaye nii ngeen gis vidéo bii ci ak moo diggante ma muus yi ak muus yi leen tax daw nii, loolu lu mat a lu xóot xóot la. Alhamdulilah, Yàlla ko Yàlla dool yërmande rek. Waaw, daa ma gudd na sax xam naa, waaye vidéo bi moom waa ji xam nga ak faatoon daa bëri ay jeexital lool ndeysaan. Mooy Xaalid Nabahaan moom xam nga bi sëtam boobu faatoo ay jamono yéen ko daan gis tam jëloon ko bokk ko noonu. Xam nga occidentaux yi bëri ñu bëri doon ci commentaire bëgg démb rek laa gis benn waaye wax daa tuub jébbalu dugg ci lislaam, di wax ne daa kii daa ngëm gi mu yor jaaxal na ko ak faatu gi mu faatu, ma dafa mel ne kuy ree noonu, xaw a kanam gi belli noonu. Xam nga yama tab yeddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ñoom nag ñoom yaakaar mu faatoo moom yaakaar naa ne bis booba da nga xam lépp dëgg la. Waaye moom nit koo xam ne day mel, gis naa commentaire ñaan moom day mel ne nit ni mu daan doxalee daal, day mel benn waaye la boo xam daa jóge àjjana ñëw ci ñoom rek daa delluwaat àjjana. Waaye lii fi ñu laata moo faatu la diggante moom waajuram mu jigéen moom Xaalid Nabahaan, mooy ki doon wax naan ruux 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 ruux, mooy sërëm boobu mu jëloon sikki moom bi di ko teg ci kawam di wax, te fekk sërëm boobu faatu ci bombardement Israël def, moom nag mu fekki ko, mu fekki sërëm boobu. Waaw, léegi nag moom la wax doxale, gis nga ni muy doxale waajuram mu jigéen boobu yi. Kii yaakaar naa ne li Sëriñ Tuubaa naan wa birra waalidayka warfuq bihimaa, loolu yaakaar naa dal na ko. Waaw, ay waalidayni ihsaanan googu tamit dal na ko moom. Li rek te lii boo xamuloon de faatu damaa gis ke bërki démb, damaa xamul vidéo bi dafa fu mu nekkati sax, moo tax mu kii. Waaye benn waay boo xam ni ci occidentaux yi la ko, anglophone sax yaakaar naa la, ah, Angleterre la dëkk yaakaar naa, waaye dafa tuub ngir moom mii moo ko jaaxal ay doxinam daal. Waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm rek. Waaw, Palestine nee moom ak ku jugoon àjjana ñëw ci ñoom rek delluwaat àjjana, Yàlla loolu nekk ci moom, barke Serigne Saliou. Serigne Jil, maa lay siyaar baax, di siyaare sopp na bi ak waa al alhimma yëpp rek. Waaye xaaral ma indi tuuti ci sa xarit bi Alfata Saay Saay ci crime yi nga xam def na ko te ñu ko bëgg a fàttali ji diir bi mu yoree Égypte léegi rek, Moo tax ñu ne As-Sisi mooy saay-saay bi rek, yatanaasa jaraimahu, day fàttalu crime yi nga xam def na ko. Ñuy wane nag di gën a fës ci massacre yi nga xam def na ko ci biir mandat bi yor. Ilaykum abrasul majasir xilaala fatrati hukmihi, mooy bi ci njëkk, mooy kii bi njëkk bi. Gis nga ko noonu, yooyu mooy bu njëkk bi. Bi ci toppaat mooy boobu nga xam ne moom lañ def annas bu ataskar yi 27 juillet 2013, mooy monument boobu nga xam ni 27 juillet ñu faat 90 citoyens, mooy 90 citoyen blessé ay téeméer téeméer ci attaque boo xam police da ko def ci ñi nga xam ne dañoo manifester contre coup d'état boobu ci kanam son bi ñuy wax annas bu ataskar yi. Mooy foofu monument boobu ngeen gis mi ngi noonu di ñëw, nga xam ni nekk ca axe peggu fi ñuy wax maydaan Rabiha alxadawiya ci Xaahira. Waaw, foofu noonu ci terrain boobu noonu ñu wax Rabiha alxadawiya ci Xaahira. Rabiha alxadawiya nag, rahmatullahi taala alayha, jaam ko Yàlla mag la woon boo xam ne nii jigéen ñi mel na moom bëriwut. Annas bu taskaar yi mooy photo boobu ngeen gis, mooy monument boobu ngeen gis, dañ ko samp pour fàttali ko. Bii toppaat tamit mooy gis nga ko photo boobu, sayaaratu tarxilaat, mooy boobu mi ngi xewoon 18 août 2013. Jamono jooju ñu ngi faatoon lu ëpp 30 personnes ci ay détenus ci oto boo xam ne nii ci lañ leen defoon pour daayaloo leen. Waaw, moom nag ñii leen yóbboon pour ñu waroon jëm ca kaso bi ñuy wax Abo Soxbal. Waaw, ginnaaw boo xam ne jànkuwante nañu gaz yoo xam ne nii yu métti métti la, gaz lacrymogène. Waaw, nga xam ne police moo ko sànni ci ñoom ci biir oto bi, police moo ko sànni, mooy oto boobu ngeen gis. Loolu 2013 la xewoon, gaz lacrymogène loo xam ne moom lañ doon jànkuwante métti. Loolu nag booba lu ëppoon 30 personnes faatu woon, lépp ci Abdou Fatah Saay Saay ci biir fatraam la. Boo demee ci 6 octobre 2013, defaat na fa aw ñaawteef, mooy lii: faat nañ lu tolloog 50 personnes ginnaaw violence yoo xam ne force d'armée def nañ ko ak police bi ci manifestation yoo xam amoon na, yoo xam des contre coup d'état bi ñu def ci fàttaliku guerre octobre bi, mooy coup d'état boobu. Kon loolu lépp ay jaar-jaar loo xam ne Abdou Fatah Saay Saay def na ko daal. Bu dee défense aérien bi tamit, ci 8 février 2015 faat nañ lu tolloo 40 personnes, ñëpp ci ñoom nag bokk ci ligue bi nga xam ñooy encouragé club bi wax Sama Ligue. Waaw, club bi wax Sama Ligue, ñooñu ay footballeur lañ. Waaw, club boobu, ligue bi leen encouragé ci lañ bokkoon, li ñuy wax Ultras White Knights. Ultras White Knights moo boobu, mooy boobu. Ginnaaw boo xam police dafa agressé ñoom ci biir ci biti kii bi nu mu tuddati sax, terrain bi Malhabu Difaa Aljawi. Waaw, foofu nga xam ne demee ko fa mu dee foofu momar mawt, mooy rombukaay dee, de passage de mort, moom foofu rek la. Malhabu Difaa boobu mooy terrain défense aérien boobu. Waaw, foofu tamit faat nañ fa lu toll 40 personnes, lépp Abdou Fatah Saay Saay moo ko def ci biir mandaam. Fi ñuy wax Masjidul Qaayid Ibrahima tamit, ci 26 juillet 2013 faat nañ fa lu toll 10 citoyens, blessé fa lu ëpp wala lu mat 270 ñeneen ci ginnaaw violation yoo xam ni sécurité bu Abdou Fatah Saay Saay def nañ ko ci ñu doon manifester di lànk ak coup d'état. Waaw, ci massacre boo xam ni wéy na lu toll 10 waxtu yoo xam ne nii mi continuer di massacre rek ci pegg jàkka jooju ñuy wax Masjidul Qaayid Ibrahim ci Alexandrie. Bi ñu fàttali ko tamit révolution bi ci 25 juin, 25 janvier 2014, faat nañ foofu lu tolloog 90 personnes ginnaaw attaque boo xam ne ni force armée ñoo ko def ak police bi ci way manifester yi. Ci fàttaliku gu ñu fàttaliku troisième fois révolution janvier bi, xam nga fa janvier bi ci lañ ko war a fàttaliku. Boo ñëwee ci photo boobu topp tamit, gis nga kooku yenn loxo yi noonu, garde républicain, mooy alxarasu ak jumhur yi. Ci 8 juillet 2013 faat nañ lu ëpp 60 personnes, blessé ay téeméer téeméer ci attaque boo xam ne force police ñoo ko def ci ñi nga xam ñoo defoon foofu ihtisaam, mooy ci foofu noonu ñu taxawoon rek def it noonu. Te it say soutenir président bi nga xam moo leen faatoon, muy Mohamed Morsi. Ñooñu Mohamed Morsi lañ doon jàppale. Waaw, loolu nag mi ngi amoon ci julli fajar gi ca kanamu siège garde républicain ci Caire. Abdou Fatah Saay Saay faat fa 60 personnes. Boo ñëwaatee ci boobu suuf ndax mooy mujj, Li ñuy wax Rabiha wa Nahda. Waaw, ci 14 août 2013 faat nañ lu mat 1000 personnes, blessé ay junni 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 ci attaque boo xam ne force de police moo ko def ak armée ci ñi ñoo manifesté ci biir opération bi ñuy wax Fadul Maydaani, mooy disperser terrain bi ci fi ñu Rabiha ak Nahda. Ci loolu ci Caire la amoon ak xiis ak jiisa. Kon daal Abdou Fatah saay saay yooyu yëpp daal mooy ki ko def. Kon nag amul lu mu wax. Waaw, kon daal loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Abdou Fatah saay saay lépp ay crime la, xarit Sëriñ Cun bi.
Waaw, daara ji Alhimma loo ngeen gis noonu mooy missile bi wàcc léegi ci guddi gi ca Israël te bàyyi ko Yaman. Nee nañ nag ay fukki fukki faatu nañ, ay fukki blessé nañ, ginnaaw boo xam dégg nañ sirène yi, waaye taxul nag dara mën a am. Loolu nag mi daanu foofu ci aw yoon ci Tel Aviv. Kon missile Yaman boobu dal na ca biir Israël, moom ngeen gis noonu, yàlla na fa sax. Waaw, daara ji loolu ngeen gis noonu Alhimma Éthiopie fa la xewee, muy benn tremblement de terre ba am daa am tey jii ci ba 2 heures jot ci tisbaar. Waaw, muy nag ci tremblement de terre boo xam ne jéggi na dayo ci ay dégâts yu mu am. Waaw, mooy jógee na ci lu simple jëm ci lu rëy rëy rëy, laal na ay gox yu bëree bëri nag ci ay zone fi ñuy wax Renuyo Riso. Waaw, ak fi ñuy wax zone bi ñuy wax Haroka Kilaat ak Bori Kibili, ci xeet dëkk yooyu daal. Lu mel ne nag ndox muy pompe di dem. Waaw, nga xam ne day mel ne indi na ndox muy pompe di dem noonu di fournir wala di yóbbu ci tool yooyu nga xam te ñuy bayee, nga xam tool yooyu sax kenn mu daw fa bay. Waaw, ak màbb nañ foofu tamit kër yi bëree bëri bëri ci Kibili. Waaw, nga xam ni suuf si dafa mujj dafa nekk ay xur. Waaw, xew-xew boobu nga xam ne xew na diggante ngoon wala diggante yor-yor ak ngoon rek ci la xew. Indi na panique ak njàqare lu rëy rëy ci société bi ak ci ñu bëree bëri, communauté yu bëree bëri yoo xam ne loolu affaire frappé na leen, muy tremblement de terre. Noonu ñu koy génnee noonu nag, noonu la mel. Kon tremblement de terre boobu moo am Éthiopie. Waaw, daara Alhimma loolu ngeen gis noonu ba tey muy benn volcan boo xam ni dafa yëngatu noonu jeqee ko fi ñuy wax Fuego ci Guatemala. Guatemala dugal naa fi léegi benn vidéo boo xam ne nii ay nit ñu doon nekkoon ci tribune di seetaan, tribune ba daal di màbbu, ñu daal di am seen kàddu yu blessé. Lii tamit Guatemala la xam xewee woon fa démb.
Waaw, bu baax ñuy siyaar tur bi de laa xamul moo tax maa ngi siyaar baax na kay te alhamdulilah. Waaw, loolu de moom du ñàkk moom, ndax ñoom dañoo dañ kumpa, ragaluñu Yàlla. Waaye nag xam nga Yaman moom nit ku ne nga am ay renseignements généraux am taxawaay. Yaman nag bloc bi ñu def nii nekkandoo ko benn nii, mooy xaw si yoon yooyu ni nekkandoo benn noonu. Léegi ka ñuy fay fii nga war a am ba nga mën def nga mën ko def mu doon loo xam ne day amal njëriñ américain yooyu, loolu day jafe lool, ndax comme ni ñuy rassemblement bi ñuy def pour nga mën a am fitu nag nekk fanaan da ngay wut ay xibaar ak yooyu, yor appareil wala dara, loolu day compliqué lool. Am réew moom bu tasaaroo rek neex a waaye fekk dañuy def li ñuy def nii, di waxtaanee li ñuy waxtaanee nii, di jéem a nekkandoo benn lu mu bon bon nii pour infiltrer leen day jaxaw jafe lool. Du ñàkk nag moom, ndax ñoom renseignements généraux yi Israël moom buy renseignements généraux yi réew mu yebal day xool culture réew moom nañ mel ak nañuy solo ak nañuy def, muy def noonu. Bu dee ko sol bolok la nga sol bolok, ñoom noonu la ñuy def, loolu du ñàkk. Waaye nag Yàlla baax na. Bu ñëwoon Sénégal gi fi nii booy xee ay bàyyi laa lay sol ay maxtu yu rëy rëy, bu ñëw renseignement fii, xam nga kooku moom bu la waxee même France kër sax da nga naan bismillah saal baa ngoog. Nit ku solo bolok bu weex tàll ak bàyyi laat bu rëy, yow nga nag kaala takku maxtoom, kooku bu dee mënoo ko yaakaar renseignement généraux te fekk maxtu mi sax ba ay yëfam ci. Moo tax nag àddina moom dafa jaxasoo, waaye nag Yàlla baax na.
Daara Alhimma loo gis noonu muy benn désordre boo xam daa am ca ci occidentaux yi daal moom ci am ngir wane ne sabab bi lépp nag mooy festival yi nga xam dañ koy def ak sibila yi nga xam ne koy def daal ak ndaje yi nga xam ne dañ koy def ci première année bi 2005 bi. Lu yii yëpp daal xew na ci rawan Allemagne na la fay xew mu bëri na. Lii moom benn lakk-lakk la wala tàkk-tàkk loo xam ne ab saxaaru métro la ci Berlin. Waaw, gis naa yeneen oto sax yoo xam ne yu ñu génnoon yoo xam ne ñoo lakk nañ foofu, arrêté nañ nag lu toll 300 personnes. Kon nag Allemagne la fay xew mën naa bàyyi xel baax a baax daal, mbir la ñu ngoog. Daara Alhimma loo ngi gis noonu muy ay vidéo di feeñal benn hélicoptère bu Israël boo xam ne sëm na ay soldats yu blessé.
Muy wàcc ci hôpitalu Soroka ci biir Israël. Muy saay-saay bon yooyu lay dee ak lay blessé ak lay gaañoo ak la seen tànk dagg, seen i baaraam ak seen i loxo di Yàlla day moo ko xam. Waaye dama xam ni mu bonee lépp dañ ko jéem a nëbbu, dañuy fexe ba di masque seen i information, kenn du ci mën a xam dara. Képp ku siiw tamit, ku siiw ci joxe information, buñ la mënee faat dañ lay faat, buñ la mënee liquider physiquement ñu def la ko. Ni ñuy def Al Jazeera di rey say journaliste yi, tëj say station. Yal na Yàlla toroxal toroxal toroxtaan gën a mag. Waaw, Daara Al Himma, kon ñu waajal anniversaire bu baax a baax bii di ñëw nii. Ngeen gis ko noonu, muy ñooñu ñu génn noonu, muy 10 nit yooyu ngeen gis ak benn, 11 nit yooyu ngeen gis doon ñoo xam seen anniversaire la jub si, muy ñu faatu woon ci Charlie Hebdo. Moo tax na journal bi nag di Charlie Hebdo mi préparé pour mën a fàttali ko mémorial fukkeelam ci attaque boobu nga xam attaque métti la woon ci seen siège boobu ci 7 fan ci janvier 2015. Kon mën na 10 at ci attaque boobu yi nga xam ni moom wiisi woon na Charlie Hebdo. Waaw, reyoon ci 12 personnes. Am na ci juróom-ñett ñoo xam nag ci personnel équipe bi libération boobu ci lañ bokk. Muy nag xew-xew bu méttee métti boo xam ne nii journal bi nee na da ko nar a dundal, fàttali ko, ànd ko parisien yi ci ay cérémonie yoo xam ne day màndargawu ci toroxlu ak dal. Waaw, ak ni ko famille yi bëggee rek, comme ni ko maire bu capitale France waxee. Nee nañ tamit maire boobu tamit, jëmi maire bi mooy raïsatu baladiya, mooy jëmi maire bi jëmam tudd Anne Hidalgo. Nee na dana teral ci fàttali googu ñu fàttali ko victime yooyu nga xam ci agression bi ci lañ faatoo woon 2015. Te booba te président nee na tamit teral ci ni wane ne président dana teew, président de la République ak nombre ci ay ministres ci danse yooyu nga xam ne terroriste yi mi ngi koy def. Te ñu xam ne terroriste mi taxaw di am ba tey du jógeegu fi, comme niñ ko jëlee toxalee ko ci Macron ci réunion conseil des ministres bi ñu doon def, ne wane ne terroriste moom mi am ba tey jógeegu fi. Kon nag yaakaar naa ne ka defoon loolee, ñaar ña ko defoon moom, yaakaar naa ne faatu nañ, ñii faatu nañ. Waaye nag yaakaar naa tey jii ku leen fekk tey jii, yaakaar naa dañ wute fu ñu nekk de. Ñooñu de ay soxna lañ. Yal na Yàlla yërëm ñooñee nga xam ne ñoo defoon jëf ji màgg ji. Waaw, jëf ji màgg màgg la woon. Jëf ji mooy toroxal ñooñu nga xam ne ñoo caricature Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga wax Yàlla, loolu de xam nga ne ku ko def ñu faat la moom. Yaakaar naa ne ka ko faat, fu ñuy bind soxna daaw yi dañ lay bind de. Waaw, yàlla na Yàlla toroxal. Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu Guatemala fa la xewee. Di blessé nañu tolloo 50 personnes ginnaaw boo xam ne nii tribune bi ñu taxawoon di seetaan ci wàllu festival ak yëngatu-yëngatu yi am ci première dana beeg yooyu ci Guatemala. Moo tax moo effondré wu. Bi effondré woo nag, li blessé mën na 50 personnes. Kon foofu Guatemala la ñu ngoog. Daara Al Himma, maa leen nuyu ba di leen siyaar baax. Waaw, Coca Cola yi moom yéen xeeti Coca la, waaye Coca yi moom est-ce que moom dagan naa naan, dagan naa jëfandikoo? Ah, yi Coca yi bib si Coca yi de moom, wax Yàlla xëy moo ko dara moom. Daara Al Himma, maa leen nuyuwaat baax di leen siyaar. Jamono ji moom xam nga yaman, yaakaar naa ne xeeti exercice yi muy def ak tàggatu gi muy def moom mbaa du ci gaañu sax. Ñoom dañoo nekk àll yu far far rek, day mel ne ay giir yu bëree bëree bëri ak yu bëree bëree bëri, ay xabaay yu bëri ñooy def ay tàggatu di wan ne ñoom pare nañ pour jàmmaarloo waajtaay wu sore sore sore. Force terrestre yi tamit jamono yi gis na leen doon ñuy rassemblé wu pour mën a def ab tontu ci menaces yi nga xam Amérique da koy def Angleterre, Israël ak ñoom saa saa yu bon yooyu. Force d'armée Yaman yi muy préparé wu bépp scénario rek boo xam ni mën a yëgal tension la, ñoom ñu ngi koy préparé. Waaye nag dafa am yeneen xeeti kii famille yu bokkaat, ay giir, yeneen giir yoo xam ne jaa bokkaat pour bëgg ñu jox ne seen bopp pour bëgg a dugg ci yëf yi. Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu muy ab accueil solennel boo xam ñu ngi ko baaxoo def yenn borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Syrie te dawoon, lu mel ne ay Ratib An-Nabulusi ak Cheikh Osama Ar-Rafaa yi moom la ñuy Ratib An-Nabulusi. Dégg ngeen démb
Waxam ji mu wax am na solo lool daal ci moom pour des gim dellusiwaat ak sant gim sant ak ñu bëree bëri, moo xam ay leader politique lañu wala lu mën a doon. Ak yi solennel bii nag nga xam ne moom defal Cheikh Oussama Rafa yi nekk mufti Syrie, te it nekkoon tamit raisu majlis al islami, njiitu conseil islamique bu Syrie bi, ñu koy accueilli foofu jàkka ji ñuy wax Cheikh Abdul Karim Rafa yi ci àllub Dimask boobu. Foofu la ngeen gis noonu moom moo tax ca jooñ daara Alhima. Kooku ngeen gis noonu muy Tammy Bruce, boobu la Trump nommé mu nekk porte-parole affaires étrangères bi. Moom nag ab présentatrice la wala ab animatrice moo ndaw soosu. Kon Fox News la ci loolu liggéey. Yaakaar naa ministère des affaires étrangères bi sax, yaakaar naa foofu la jógee de ci wàllu googu. Moom ab kii la, li waa ji ni ngi yaakaar naa ci la nekkoon. Waaw, présentateur la woon, kii nekk présentatrice. Waaw, ñoom ñëpp yaakaar naa foofu lañ bawoo. Kon mi ngi noonu. Ma loo ngi gis noonu muy asurtatu al almaniya tantaqilu neuf mutasaahirina xilaal ihtijaajatin muayyidatin li Palestine fil xaasimati Berlin li tandiid bistimraaril udwaan al israili ala qitaa Gaza. Nee na police allemand bi arrêté na neuf manifestants yoo xam ne dañoo manifester ci doxam ñaxtu pour mën a jàppale ak soutenir Palestine ci capitale allemand di Berlin, ngir dénoncer ak ñaawlu continuer goo xam ni Israël mi continuer di ko agressé ci bande Gaza. Kon foofu ngeen gis Allemagne la. Daareel ma loolu ngeen gis noonu moo ñaari vidéo yi yëpp ci li muy wax ci li aju ci wàllu njëg yi la, denrées de première nécessité yi ci la ñuy wax. Dañoo gis ne kat am na ak wàññeeku bu am solo gu rëy rëy ci njëg yi, saara inxifaadun kabir bil asxaar. Moo tax nag télévision Syrie boobu def benn tournée boo xam di observer situation marché yi ak njëg yi almawaad al xisaaiya, mooy produit alimentaire yi nga xam moo am ci dëkk bu Xaleb. Kon moom ngeen gis noonu ñaari vidéo yëpp ci loolu lay wax. Waaw, ñi nga xam ne contentement ñëpp la am daal. Waaw, dëkk bi ñu wax Nuwaa nekk ci riifu Daraxaan tamit yëpp nee njëg gi dafa kii lool, ndax ni ñu waxee ne nag yi lépp loo xam ne ñu koy jëfandikoo daal gis nañ ci ak wàññeeku bu baax a baax goo xam daal ñoom alhamdulilah. Man nag bu dee Sénégal gii moom bu may dégg ñaan at yëpp doo dégg ñaan marché bi dañoo wàññi bu baax a baax ba nit ñi ko dañuy coow rek, ah wàññi, ah wàññi nañ ko, waaye wàññi gi moom amul solo bëriwul de, waaye nag baax na loolu Sénégal wax. Waaye ñi moom tamit dañuy wax ne moom inxifaadun kabir la, wàññeeku am solo am solo ci Syrie. Waaw, naari nag ku ne yaa ngi indi sa aide ay Égypte. Égypte nee na moom indi na avion boo xam ne aide alimentaire la depuis 2012 ba tey wàcc fa. Kon réew yu bëri ba ñu ngi ko def loolu lépp nag ay yëf la rek. Daara Alhimma ihlaama Iraq yi, média Iraq nee na Iraq ci moom dogu na ne de réactiver exportation bi nga xam loolu def ci gaz, mooy tasdiiru naft, exportation gaz bi noonu def di ko yóbbu Syrie ci lu yàggul dara. Am na benn source politique bu Irakien nee na Irak ñoom dogu na ne dana réactiver exportation gaz bi yi ma ko Syrie, muy jéego boo xam ne day wiise pour ñu mën a delloowaat seeni activer seen relation yi nga xam moo am, relation économique yi nga xam moo am diggante ñaar réew yi, ginnaaw bi nga xamee ne régime Bachar Assad daanu na, muy ancien régime boobu. Kon Iraq li am sax daal mooy li gën a fës ci xibaari Syrie daal mooy ay mbokkam ñuy wane ñu ngi ko jàppale. Loolu nag xam nga ku ne day wut opposition rek ak yu bëree bëri. Waaye réew ma nag mu jàmm um fa moom, xam naa ne vidéo yi ñaaw yi sama ko bàyyi dugal daal, waaye lañ fa def ci ñaawteef ëpp na lool dayoo. Waaw, daara ma loolu moo wax ba tey ci jéego njëkk yi nga xam ne première fois mu am ginnaaw daanu régime Bachar Assad, mooy avion Égypte bu safa aide agsi na ci aéroport international bu Damas. Kon yëpp daal mi ngi noonu daal ngeen ko gis. Naar daal ko ci ne yaa ngi xool ay position yooyu positionné woo ci diggante Syrie. Syrie na day réew mu am solo moo xam ne nii fi mu nekkee noonu dafa positionné wu lool lool ci yu bëree bëree bëri nag. Waaw, ci moom Syrie. Waaw.
Am na ay tronçon yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne wàllu économie bi dafay mën a jaar ci di facilité lu bari ci Moyen-Orient bi. Moo tax na ku ci ne di wane sa nu mu tuddati. Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu mooy wusulu taa'irati musaahadatin Libya ila mataar Dimasq muqaddimatan min ahali madinati Misrata ila suriyina wa taxmilu ala matniha 34 tonnan min musaahadaat alxisaiya wa sixiya. Mooy benn avion la boo xam ne nii avion saf ay aide la bu libyen, mi agsi foofu ci aéroport international bu Damasque, bàyyi ko ca dëkk bu ñuy wax Misrata ca Libi, ñëw Syrie googu yi. Avion bu yoon mi ngi sëf lu tolloog 34 tonnes ci ay aide yu aju ci alimentaire ak yu aju ci wàllu wér-gu-yaram. Man damaa xamul ku sa dëkk lakkale moom looy fayaane daal laa xamut. Xam naa ne wàllum diplomatie xalaat daal moom kenn xamul lu mu doon rek, ndax da ngay gis réew moo xam day ne doole lool, am réew ma ne am jafe-jafe mu ne da koy dimbali, te moom kat li mu war a dimbalee kat xam ne ci réewam. Libi moom ña ngi ci guddi gu bët setagut, comme ni nga xamee ne Syrie moom ak timis lay door dugg timis. Libi de moom mi ci xaaju guddi gi, waaye li Syrie moom mi ngi ci timis gi moom door dugg ci guddi gi, wax ne kenn xamul ndax siram du set. Waaw, ko sa dëkk di tëgg ma looy feccaane laa xamut. Daara Al Himma, loolu ngeen gis muy benn accident routier bu am métti métti ca dëkkub Quds. Am na ay blessé nag yu am ci kii, blessé yi waxut naka la ak nan la ak ñaata la. Oto boobu ngeen gis ñu jaaxal daal ci Quds la. Yàlla na ay yëxoon rek te ku ci blessé yàlla na gaañ gaañ yoo xam ne du dee du dund te métti lool barke bu alquran. Daara Al Himma, maa ngi ziar baax waa ji moo xanaa yéen ñëpp xam ngeen ko moom, Mamadou Ali Al Huseyni mii nga xam ay révélation rek ci lay nekk moom sax surtout lu jeexee ay rek lay wax révélation révélation. Waaw, waxaat daka oktub samlaka xaw ma lan baat oktub wasiyataka naam xeeti baat yi mu baax a wax lim baaraam yi. Nee na Hezbollah mi préparé opération militaire bu ngandee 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 contre Israël, te opération bu muy def nag mi ngi ko nee na mi ngi ko tuddee Badrul Kubra numéro 2. Ah, loolu dana rëy xanaa kon Badar njëkk ci lañ numéro 1 bi rek ni mu méttee woon ak ni mu taree. Waaw, Badar bi tax ñuy wax Badar dëgg dëgg laa xamuma Badar yooyu ñu daan wax noonu yi. Waaw, yow Badri wa Nasar laa wax, Badar joojee. Waaw, li Alxuraan naan wala xad nasarakumullahu bi Badrin wa antum asilla, moom nag nee na Hizbullah mii kii. Waaw, ma xam nga ñoom alaase woon nañ fi ab kii sax maarakatu uli baax. Waaye nag moom Mamadou Ali Huseyni mi moom xam nga këram nga sax ñaari kër yi amoon Liban yëpp yaakaar naa yàq nañ ko. Am na kër Arabie Saoudi, am fa nationalité Arabie Saoudi, am na kër Imaaraat. Waaye nag moom daanaka siif la rek, ndax moo siif yi benn lañ. Waaw, moo siif yi benn lañ. Waaw, ndax moom jàppoon nañ ko fit, condamné woon ko sax 5 ans ci dafa daw. Moo nekk noonu daal, moom daal def na révélation boobu. Daara Al Himma, loolu ngeen gis muy sawara wuy alawtiku di tàkk noonu ci benn oto boo xam ne nii fu jege la dëkk bi ñuy wax Yaanoox. Loolu nag mi amee ci résultat courant buy maas na ci natijata tamasin karaba yi, mooy courant bu laalante la bu maas. Moo tax chauffeur bi ko doon dawal nag moo ak jigéen la, jigéen ci ko doon dawal nag fexe na ba génn daal. Waaw, loolu nag dëkk yi nekk féete noor la, fexe na ba génn dara dalu ko. Ginnaaw bi nga xam sawar bi dugg na ci oto boobee complètement ba dugg ci oto ba lakk taal lépp. Kon sawar bi moom mucc na, sawar bu jigéen la. Moo tax ma kara as-saayixa. Waaw, moo tax fexe na ba kii. Daara Al Himma, loolu ngeen gis asurtatu al israiliya tunafisu ihtiqalat al anifa bi haqi mutazahirina al mutalibina bi safxati tabadul. Police Israël bi ñoom mooy amal foofu ay arrestation yu violent ci àq yi ñi nga xam ne ñooy manifestant yi di sàkku nag léegi bu ñu amal benn trêve wala ab accord ci wàllu weccoo ay prisonniers wala ay otages. Moom ñu gis noonu police Israël bi di leen jàpp noonu, mu yàlla fa aw ay sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Himma maa ngi leen nuyuwaat baax, di leen siyaar baax, di leen ndokkeel ci weer wii di weeru rajab alfard. Di leen siyaar baax, alhamdulilah.
Xeeti waxtaan yi nag ak yu mel ni jaaroon na fi ci gannaaw. Moo ne jamono ji Bachar Assad door daanu, Israël profité ja di bombardé ay mawaaqi askariya yu am solo ak ay noqat, ay niqaat stratégie, mooy point stratégie ak yooyu. Kii ngeen gis nii nag mooy ambassadeur bu Turquie ba nekk ci Israël, tudd Oskan Tronglan. Moom nag ambassadeur boobu yi nee na bombardé gi nga xam Israël dina ko def ci ay position yoo xam ne nii armée Syrie bi moo ko moom ci Homs, nee na loolu lépp ay ak déggoo la goo xam daa am, goo xam ne muharada Syrie bi moo ko amal ak Israël ci biir Israël. Fa lañ defee d'accord yi, wane na kat Israël daa am na droit, am na prérogative pour mën a bombarder position yooyu nga xam ne nii armée Syrie moo ko moom, muy lu bon a bon. Waaw, muy loo xam ne nag scandale bu bon a bon la. Waaye li gën a ñaaw rek mooy Turquie jëmam am ambassade bu la ci Israël ak coow lu bëri. Loolu mooy li gën a ñaaw, ndax Israël moom dañu ko war a boycotté. Waaw, loolu moom mooy li gën a xel gën a nangu daal ci réewum jullit. Bismillah. Ñaareel hima kooku ngeen gis noonu mooy raisul parlement al iraqi yi, muxaatiba Netanyahu: yam na laim wala yam na laima, nahnu ummatun taxsaq ash-shahada fala tuhaddiduna bil mawt. Kooku ngeen gis mooy njiitu assemblée bu Iraq bi ñuy waxtaan noonu di discours, muy wax ak Netanyahu ne ko: yow doomi nit ku bon ki nga xam yaa yées doomi xaj yow, ñun kat aw xeet lañ boo xam wala nation lañ boo xam ni dañoo sopp lool sahaada, mooy martyr. Kon na yow bu ñu menacé ci dee, ndax ñu ragaluñ dee. Xam nga Netanyahu fan yëpp yaa ngi muy misa menacé Iraq ak yeneen. Moom da ku nit boo repee ci xare loo jéem xeb ko, nit ku bon a bon la, ko yées a yées la. Moo tax kii ne ko na ñun ragaluñ dee, ndax dee moom ci yoonu Yàlla suñ gaa yi baax yëpp def nañ ko. Kon loolu moom mu problème. Bismillah.
Waaw, Daara Al Hikma, maa ngi ziar bu baax. Man nag damaa bëgg a toxoo Moyen-Orient bi wuti Soudan, ndax gis naa Soudan kat seen culture daa xaw a niroog Sénégal lool. Soudan bokk ci réew Afrique yi ëpp ay xeeti giir ak xeeti ay waaso, ay jullit bëri fa lool, ay xeeti daara yu mel ne daara sénégalais yi bëri fa lool, ni Sénégal di yaree daara tërbiya ak yooyu ak sëriñ bëri fa lool. Man damaa xam pourquoi ñu nekk Moyen-Orient bi, Israël mu bon mais rek def lu bon lee moo ñoom Amérique, ñu bàyyi Soudan gee nga xam ne nii jën jiwit yi mooy daxmu sariya ak xawaat nisaam yi nekk fay pacca paccaxi rek dafa def naka sud noonu. Moo tax nag bu ma ñëwaat moom incha Allah ci Soudan laay ñëw bu baax. Waaw, semaine bi moom bu soo Yàlla nañ ko jëlee Soudan rek. Waaw, dikkaat ci yu bëree bëree bëri ci la fay xew, ndax chaque jour da ngay demee daal da ngay daje vidéo yi waaye doo mën a dugal, demee da ngay nekk ci Moyen-Orient bi rek. Waaye Soudan la fay xew daal moom mu nga lay xew Syrie daa nga lay xew Soudan sax gën a doy waar. Diggante Abdou Fatah Burhan mi nga xam ni moom moo jiite réew ma ak Mahamadou Hamdan Dagalo Hamidati mi nga xam ne moo jiite Quwaat Daamu Sariya, ñoom ñaar ñi nga xam ne xëccoo nguur doon nit ñi yées ñu bon ñoo xam ne kenn baaxu ci ñaar ñëpp tout. Waaw, Abdou Fatah yi moom xam naa ne seen tur yi Abdou Fatah saay saay mee ca Égypte ak Abdou Fatah Burhan mee ca Soudan, seen tur woowu moom Abdul Mixlaax sax la ñu tudd wala Abdou Jabbar, Abdou Mixlaax sax ne, waaye seen tur yi moom wuy wut liñ doon dara. Waaw, ay kàccoor lañ, ay bandi lañ. Kon loolu leer na. Waaye bu soo Yàlla bu ñuy dikkaat ma ci Soudan la ñuy dikk ba ca kanam kanam kanam.